Est-ce que bëgg Est-ce que Karim bëgg na, c'est-à-dire est-ce qu'il a des ambitions présidentielles?
Sénégal. Ah, loolu nag laaj ko.
Non, dama lay laaj.
Soo ko gisee nga laaj.
Non, dama lay laaj.
Te foo koy gisee?
Xam nga lan moo tax? Non, c'est-à-dire man lépp dama koy wax ci ay faits.
Man damay dem Qatar, ci këram lay dal.
Xam nga dañu wax waxu grâce, dañu wax waxu grâce, mais dañu wax waxu amnistie.
Moom rek laa fa xam.
Mais Karim moom day laajte pour ñu Réviser li nga xam ne moo di procès bi.
Révision du procès. Loolu moom.
Foofu mën nañ sous-entendre lu bëri que ni peut-être moom il est beaucoup plus aux affaires, xam nga, gën a attaché aux affaires que peut-être li nga xam ne moo jëm ci wàllum politique ak réew mi. Mën nañ ko déggee nu nekk. Selon vous, est-ce que nekkuñu aujourd'hui peut-être di nourrir des ambitions yoo xamante ni de fausses ambitions pour Karim Wade?
Xam nga, man gisuma li nga wax asu que mën na bañ a. Non, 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 moi je pense que bëgg na.
Est-ce que wane na ko?
Ah.
Lu ko teree ñëw?
Lu ko teree ñëw? Xam nga ni lu teree Karim Wade ñëw moom, da nga koy laaj ñi nga xamante ni ñoo fekke woon bi Karim di dem. Man bi Karim di dem, koor la heure bi.
Moi je t'aime.
Maa ngay fàttaliku.
Kenn du ko dugal.
Jamais.
Maa nga woon Milan. Xam nga fu ma nekkoon? Damaa dawale sama oto, maa dawal sama oto Milan ba Versailles. Bis boobu SNCF dafa grève, ñu jënd ay billets di dem seeti Ablaye Wade, fédération PDS Italie. Wax naa ko léegi. Ñu toog ba benn heure time, heure bi ci guddi, ma xool sama email, gis ni que ni agence bi envoyé nañu ne dafa annulé vol yi parce que ay kii dañoo grève. Ma woo sama président fédération ni ko: Alioune, xam nga ni duñ dem suba parce que moom moo doon jënd billet yi, parce que annulé nañ vol yi, parce que foofu de France SNCF dafa grève. Mu daan ni ma: non, yow da ngay kii rek, yow bul wax loolu, Mame Diarra waay. Ma ne ko ma ne du ñu dem. Ñu lijjanti ci guddi gi ba gis ni c'est vérifié que dañoo loolu, ñu ne nañ jël oto. Man dama egsi di gaare sama oto, mu tooñ ma ni ma: xam nga ni oto bi duñ ko fi bàyyi di jël. Xam nga moom dafa mun a tooñ quoi, sama xëntu oto gi di yóbbu sa oto bi mooy dem. Te man comme dama jalouse ci sama oto, sama oto moo ma voiture là, c'est mon second mari, dama ko bëgg. Man leen benn góor du dawal sama oto, maay dawal sama oto. Comme que moom ngeen bëgg a yóbbu, baal ma toog sama kanam, ma sumee ko sol, ma summi sol samay training, sama pantalon, yéeg ci oto bi, taal almet ni bisimilah, allahu akbar, mars Versailles. Maa dawal Milan ba Versailles, gaare ci buntu kër Ablaye Wade, mu recevoir ñu toog di waxtaan. Mag secret mag kenn du ko wax, mais dugg yeeg génn yi rek nga xam ni affaire yaa ngi bëgg a bouger. Bi ñuy dem, Ablaye Wade ñu ah man de xam naa ni moom Karim Wade de dégg ngeen mbiram nu muy bouger. Balaa ñuy egsi ñun Genova, Gênes bi ñuy ñibbisi ci guddi, bala ñuy egsi Gênes, gis nañ ni Karim Wade libéré nañ ko. Mais libéré nañ ko fan? Libéré nañ ko, dugal nañ ko ci avion, dem na Qatar.
Vers 2 heures, je pense, du matin.
Waa 2 heures du matin. Fay lamp yi, Dindi réseau yi.
Réseau bi ne tël, nekkoo fi woon. Wallaay.
Loolu xam nga ni Karim ponkal la de.
Ah, Karim moom ponkalam moom doomi Ablaye Wade la rek.
Fay réseau yi. Waaw, non, mais dama tàng rek.
Mais
Danoo fay lamp yi.
Defu fi dara.
Yaa ngi koy dégg, yaa ngi koy dégg ba léegi. Yéen a ngi wax ba léegi.
Ah, dégguma ko nag, du ma la wax lu dul fen.
Non, mais je l'adore.
Déggu ko nii.
Ah, mais bu dégguma ko soxla aw ma amul, xëy na amuñu soxla.
Elle est directe, Karim du
Amee su amee ci man soxla dina ma woo.
D'accord.
Xam nga Karim bu amee ci yow soxla dina la woo.
Ok.
Ni la lii lii lii, qu'est-ce que tu en penses, wala lu ak lem xëy na. Mais am na ñoo xamante ne dañ ko dégg tous les jours parce qu'il travaille en stricte collaboration ak ñoom. Ku mel ni peut-être ñooñu ci waa parti bi yore communication yer leen.
Est-ce que mën nañ ko envisager moom ak Macky Sall ñu ànd suba?
Ah, nee nañ waxtaan mi ngi am ci suuf.
Est-ce que du mooy Gloria bi ñu doon wax sax?
Nee nañ ay waxtaan mi ngi am ci suuf, souvent des rencontres
Dina ma fekk man femme laa. Man j'ai assez combattu pour ne pas être un Gloria wala une Gloria. Man li ma def ci réew mi def ko Macky Sall.
Mais loolu bu Loolu bu amoon looy def yow?
ñu ngay ko ñu ngay Gloria ma cay Ah.
Loolu bu amoon looy def?
Du ma man ba bàyyi.
Nga bàyyi.
Waaw.
D'accord.
Du ci kanam la nekk.
Ok.
Newul ci ginnaaw.
Waaw.
Man ma ba.
Ok.
Man ñaar laa am. Man Olof Njaay laa.
Je l'adore.
Sénégalais pire la. Murit sadix la. Taalibe Sëriñ Abdoulaat la.